Di am mbégte bu baax a baax di leen dalal si Sénégal 7 TV, si sénégal7.com, fii si diwaanu Ziguinchor. Mbokk yi, xam ngeen ne booba léegi ñu ngi fiy taxaw taxawaay bu am solo ngir mun leen a dëgtal lépp lu ñeel wàllum xabaar, waaye tamit wàllum activité, jafe-jafe askan wi ak lu mu munti doon. Loolee nag moo ñu fi tax a ñëw, nga xamante ne rek booba léegi ñu ngi leen koy daal di toppal. Tey nag ñu ñëwaat fii si quartier bu Grand Yoff wala bu Grand Dakar, quartier Grand Dakar aussi, nekk si benn quartier boo xamante ne aussi nekk fii si diwaanu Ziguinchor. Tey ñu ñëwaat si beneen cas boo xamante ni si fàttali ni loolee nag mu ngi amoon si ay événements yu weesu, ay émeutes yoo xamante ni si atum 2022 la. Ñu toogal si kenn koo xamante ni moom nag victime la, mu ñàkk si nag ab tànkam, tànk càmmoñam. Mu ngi ko jëlee woon si incident wala si émeute 2022 bi la ñu fas yéenee waxtaan ak tey. Su ko defee mu nettali ñu naka la ko ñàkkee, maanaam naka la ñàkkee tànkam, si yan anam la woon. Su ko defee aussi mu daal di ñuy wax rek naka la ko dundee woon si jamono jooju. Boubacar, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga présenté wu aussi ñu lay seetaan si Sénégal 7.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyoo. Man la Boubacar Diallo, dëkk Grand Dakar, Ziguinchor. Waaw, lii ci manifestation yi la woon 2017 bi, kii le 17 juin 2022 bi, ci problème Adji Sarr bi. Pharmacie Neema fii la woon, dañ doon manifester wu, gars yi commencé rek di tirer suñu kaw. Man lañ njëkkee tirer, bal bi dal ma si tànk. Waaw, par la suite mu am keneen kuñ ci tirer waat. Waaw, ñu yóbbu ñu hôpital. Man boobu dama jékki-jékki rek gis nit sama wet, moom lañ ko tirer si baat nii.
D'accord, dama bëggoon ñu def tempo tempo ah, pour su ko defee aussi nit ñi seetaan mën a xam aussi origine beeg yëpp fu mu jugee. Après ñu ñëw si li nga xam rek moom mooy incident bi la dal. Mais avant tout d'abord, da nga bokk si parti bii di ex Pastef.
Waaw, ñu ne patriote lañu parce que Sonko la ñu àndal. Waaw, ñu ne patriote lañu quoi. Newuñu si benn mouvement, mais Sonko la ñu àndal, ñu ngi topp si ginnaaw Sonko quoi. Ñu ne comme ay sénégalais lañu, mooy suñu candidat, moom lañ tànn di ko topp quoi. Waaw.
Alors manifestation bi nga ne 2022 la woon, tombeek mbirum dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ngeen génnoon di manifester. Loolu manifestation bi ban heure la woon environ?
Manifestation bi ngoon si la commencé, 15 heures bi. 15 heures la commencé.
Baal ma xool caméra bi tuuti. Waaw, allez-y.
15 heures la commencé, mu dem ba 17 heures yi. Man 17 heures lañ ma tiire. Waaw, 17 heures lañ ma tiire ngoon si, 17 heures, 18 heures.
D'accord. Bi ngeen doon manifester boobu, bloc ngeen nekkoon, groupement di jàmmaloo ak takk der?
Waaw, boobu ñëpp a gën naa, mun naa leen ne jeunesse bi yëpp a gën, ñëpp a jóg, kenn toogul, kenn mënu loon toog quoi, parce que injustice la.
Mais si ban moment la woon? Mooy bi ñu daa mooy procès Ousmane Sonko Adji Sarr tribunal wala ban moment la woon? Parce que procès aussi dañoo bari.
Non, mooy procès bi moment Adji Sarr tribunal. Après dañu mujjee am ndam, dañu mujjee am dëgg, parce que dañu ne loolu yëpp amuloon. Ousmane Sonko lu ñu koy toppee bàyyi nañ ko quoi, yoon toppee ko dara.
Mooy bi ñu daanee Ousmane Sonko si corruption de la jeunesse wala du boobu?
Non, du boobu. Bii ci problème Adji Sarr bi la. Après moom moo mujjee am dëgg ci kaw Adji Sarr. Dañ ko tuumaloon dafa violé Adji Sarr, te loolu yëpp amul. Ñun loolu lañ doon xeex parce que du dëgg quoi, sénégalais la comme ñun.
C'est-à-dire dama bëgg a comprendre moment boobu noonu si ban, c'est-à-dire si ban moment la tombé loon si dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, moment bi ñu koy àttee tribunal la? Parce que kii dañoo bëri, mais dama bëgg mu leer ñu xam ban contexte la woon quand même.
Bi moment bu ñu ko daan àttee tribunal, dañ ko woo pour mu ñëw jàkkaarloo Adji Sarr tribunal.
D'accord.
Ba léegi balaa boobu la ñun ñu man jóg manifester wu. Waaw, balaa tribunal bi. Comme suba mooy tribunal. Ñu waajal commencé jóg depuis tey, ñu commencé manifester wu.
D'accord.
Waaw.
Ngeen commencé manifester.
Waaw.
Wax nga ko, nee nga manifestation bi fi ngeen ko organisé woon si Grand Dakar. Alors booy fàttaliku manifestation bi, engouement bu mu amoon, mën nga see dikkaat?
Waaw, manifestation bi booy xool ñëpp a jógoon, métti woon na tamit parce que ñëpp a jógoon. Ñu ngi jógee bu la waa Alpha di ñëw, daa ñu yegg pharmacie, gars yi attaqué ñu. Xeex bi noonu la commencé. Gars yi nanguñu ñu marche quoi, dañ bëggoon marche, marche pacifique. Xam nga ñaxtu ñaxtu lu ñu métti quoi, parce que les sénégalais la ñu ñun. Mais gars yi mayuñu loolu, dañuy gis rek ñu groupe ñu tiré ay lacrymogène. Loolu moo andi problème bi. Après métti woon na torop, ñëpp a jóg keroog dafa métti woon torop nag.
D'accord. Moment boobu si fàttali ni yaa ngi woon ak sa sago, yaa ngi ànd ak sa ñaari cër, sa ñaari tànk yeeg yooyu, amoo woon dara benn feebar?
Non, amoon benn feebar, maa ngi sawar, maa ak samay gars, maa ak samay nit, surtout Grand Dakar. Ñun lu ko jëlee Grand Dakar ba Lyndiane, waa xeex rek la ñuy def quoi. Gars yi xam nañu loolu tamit. Boor bii nii saa say manifestation gars yi dóor baal parce que day métti torop.
Waaw, maa ngi woon sama gars yi, ñëpp ñu ngi yoon foofu, ñun ñëppay dee dem nag. Wax dëgg Yàlla.
Moment bi policiers yi tàmbalee door grenade lacrymogène, moment boobu ngeen tàmbalee jàmmaarloo, est-ce que mën nga ñëw fàttaliwaat moment action yooyu noonu, ni ngeen doon jàmmaarloo weeg yooyu noonu ba keroog Yàlla di def bal bi daal di lay laal?
Waaw, keroog daal mun naa ne Ziguinchor yëpp a tàkkoon naa. Ñun boor bi ñu ngi koy gérer, ñeneen ñi ngi Escale, ñeneen ñi ngi 54. Waaw, dafa yaatu woon quoi, mais boor bi métti woon na torop tamit. Waaw, boor bi métti woon na quoi, parce que gars yi dañu doon dóor bal ci kaw booy, gars yi dañu doon foree bal sax, am na ñu doon foree bal réel bal yi.
Bal réel lañ doon dóor.
Waaw, bal yi réel la ñuy for nii, ñu la koy won, nga xam ne gars yi dañu doon teeteel suñu kaw quoi, dañ doon tirer pour rey ñu, waaw.
D'accord, booy fàttali ko moment bi la bal bi di laal, moment boobu nag ñu koy nettal.
Waaw, moment boobu nag gars yi dañ demoon ba tirer seen lacrymogène yëpp, man rek maa ne woon ci kanam, ma dellu ginnaaw gis booy ndaw yi, ma leen di daxa, man leen dellu leen, ma daxee booy man ma suul affaire yi, may daxa booy di daxa booy, ma ne gars yi dellu leen ginnaaw, dellu leen ginnaaw, dañu tirer lépp quoi, ñu bàyyi saxaar bi wàññeeku, parce que contre vent la, day delluwaat seen kaw. Ci diggante bu xaw ma naa nit ma ciblé dañ ma mere, xaw ma naka la.
Boobu yaa jiite woon bloc boobu noonu, yaa daan nekk si kanam, bu ñu tiree grenade lacrymogène ngay koy fay saxaar seeg yooyu.
Non, bloc bi du question maa ko jiite sax, mais xeex bi dafa am fu muy toll. Gars yi dañuy reculer, ñu am fiti rek ay nekk ci kanam. Waaw, boobu man rek maa desoon tamit ci kanam quoi.
Yow kese ak ñeneen wala yow kese kese?
Non, man kenn maa des ci kanam, ma doon ñaawal gars yi, di leen xam nga, di leen ñaawal, di leen saboter, di leen xamal fii du si dal. Fii Di communiquer ak ñoom, damay jóg xool.
Communication ak ñoom, di wax ak ñoom. Lan nga leen wax?
Non, damay jóg ñu xool ma, ma seen leen, ma dóor, ma sëggaat. Xam nga ma sëgg def nii def nii, ma xam ne ñii xam naa action yooyu moo tax ñu mere ma quoi.
Mais moment yi ngay def acte boobu noonu, ñoom policiers yi jot nañoo am ñoom tamit lu ñu la wax? Parce que souvent dañuy gis benn échange bi am ci entre manifestants yi ak takk der.
Non, dañ lay joxoñ, da ngay xam ne ñii yow dañ la ciblé, dañ lay joxoñ. Waaw, après lu la dal da ngay xam dañ la ciblé quoi. Du xam nga du tir bu raté, dañ lay ciblé ba natta la ba jot la ñu dóor la, ñoo koy tey quoi.
D'accord.
Waaw.
Alors fi booy yëpp nekkee si ginnaaw, yow nga nekk si kanam di fay ak yooyu noonu, ban moment nga jékki-jékki rek gis ne bal bi laal na la si tànk?
Man daal dernière lacrymogène bu ma mujjee suul, ah, dama benn boy laa fa fekk, daxa ko, ma daxa ko ne ko dawal jógee fii, ma suul loolu. Dama tourné pour fekk gars yi, parce que gars yi ñu ngi ci ginnaaw, ba nee naa gars yëpp dellu. Bu may tourné rek ma sànni sama benn tànk bi, bañ na quoi, mu ngi def nii.
Mu ngi lang.
Mu ngi lang quoi. Noonu laa toogaatee ndànk, ma yuuxu, ma woo sama gaayan bi, yuuxu sama gaayan bi.
Fekk na bal bi laal na la.
Waaw, fekk laal na ma, mais teelu ma ko yëg quoi.
Mais bi mu la laalee automatiquement lan
Dama tourné tak, dama tourné tak pour dem, yëkkati naa tànk bi teg, ma yëkkati bii gis mu ngi lang.
Mooy gauche.
Waaw, dama dem ba yëkkati ko, ma gis mu ngi lang. Noonu laa toogaate woo sama gaayan bi, woo ko dëggul, gars yi gis ma rek daw si sama kaw. Gars yi daw si sama kaw ba ma fob ma. Fob ma pour jël yoon hôpital dem.
Ok, mais bi la bal bi laalee noonu, automatiquement sentir nga ne métit bi ak yooyu noonu?
Non, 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 sentir ma métti, dafa seddoon, tànk bi dafa sedd guy ni glace. Deret bi dawuloon quoi si suuf tànk bi. Tànk bi dafa seddoon guy ni glace. Moom laa toogaatee. Waaw, lii xam nga si suuf dafa teppeeku quoi ba si suuf nii. Ngay gis yax yi nii, lii ci kaw ak lii nu mu sewee si suuf si diggante bi. Vite fait, vite fait daal tànk bi xam nga changé wu na.
Bi nga gersoo ba yem si sa tànk bi, nga gis moo am blessure bu grave noonu, boobu lan moo nekkoon sa xel?
Man loolu dama ko gis tak, sama xel si Yàlla la njëkkee daw. Ma xalaat Yàlla, xalaat Yàlla, ma xalaat sama maam bu góor bu ma bàyyi kër ga. Jamono boobu maa doon faj paa bi, dafa feebar, maa am maam bu feebar mu ci biir, maa ko doon sang, maa ko doon fob, maa ko doon faj. Sama xel ci loolu la njëkkee daw automatiquement. Ma xalaat Yàlla rek, xalaat sama maam, ma xalaat paa bi nag nu muy def. Loolu laa njëkkee xalaat direct, sama maam nu muy def. Waaw, loolu moo téyewoon sama xel.
Sa xel dem si nga rëccul taxoon nga wàcc sur le terrain, nga ne peut-être lii jaru koog yooyu noonu, parce que genre dañuy gis souvent ñiy dégg ñuy wax naan manifestation kuñ ci gaañ wala kuñ ci rey aussi yow yaa perte ak yooyu, demoo ba sa xel aussi am laal loolu nga rëccu?
Non, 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 wax dëgg Yàlla man rëccu ma ko de, rëccu ma ko de, parce que lu ñu doon xeex dëgg la rek. Waaw, mënuloon ñàkk tamit. Waaw, dafa dëgg Yàlla si man la ko dogal fa mu demee noonu, mais gis naa ñoo xam ne dee nañu sama kanam. Kon man dama koy sante Yàlla lii. Waaw, loolu waxtu bu ma dal noonu regretté wu ma ko de, te ba tey regretté wu ma ko ah.
D'accord.
Waaw.
Alors bi la bal bi laalee, nga tàllal sa loxo, ñi nekkoon si ginnaaw ñëw fekk si la. Ñoom ba ñu ñëwee, nan la ñuy def? Dañu doon jooy wala dañoo ñëw wax ak yow, wala nan nga ñu ko mën a fàttalee?
Non, ñeneen dañ may xool rek daw, dañuy jaaxle parce que tànk bi lu mu mel ak deret bi. Ñu bëre dañuy daw, dañuy yuuxu, duñ ko gëm. Ñoo xam ne dañ ma xam bu baax nag, ñooñu moom dañuy daw, mënuñu ko muñ, dañuy daw rek jooy.
Bala ñu bala foofu.
Ah non, duñ ma bàyyi, dañuy daw taxaw ni ba nit ñi dañu bëre. Boo defee ne nga gis ne sa waa ji la rek nga daw. Mais am na ñoo xam ne fob nañ ma yóbbu ma hôpital, mais duñ ma fob moom dafa métti tamit quoi. Tànk bàyyi doon lànk di lànk, dafa doon métti quoi.
Ban moment nga sentir métit bi? Parce que nee nga bi coup bi di am immédiatement boobu sentiroo dara lu métti. Ban moment nga sentir métit?
Bu ma doon dem hôpital, bu ñu ma fobee di yóbbu hôpital, dañ ma fobee moo baaxul, moo tax dafa doon métti parce que tànk bi dafa doon sàndeeku nii. Tànk bi dafa mel ni xam nga yàqu na ba pare, mu ngi sàndeeku, dafa doon métti quoi. Ñu ma fobee baaxul, nii lañ ma fobee, ñii jàppa nii, ñii jàppa nii, ñii daw ak man, tànk bi di doon làng, moo tax dafa doon métti quoi. Dañ dem ba gis benn booy mu yor plaque bu mag rek, man leen téye, taxaw leen ko. Ñu taxawal booy bi, jël plaque bi teg ma ci kaw plaque bi, ñu fob ma nii, noonu lañ ma mujjee yóbbu. Parce que nu ñu doon dawee man dafa doon métti quoi.
Ok, mais moment yi la takk der yi, bëgg naa nga préciser ndax ay policiers lañu woon wala ay gendarme lañu woon aussi.
Non, ay gendarme lañu.
D'accord.
Ay gendarme lañu, policiers yaay foofu seen ginnaaw tamit.
Mais yow, gendarme ñoo la tiré wala policier ñoo la tiré, jot nga xam la?
Non, ku ma tiré xaw ma ko, mais c'est gendarme la quoi, gendarme lay doon parce que gars yi dañuy wax ñu ne jigéen moo doon tiré keroog ah.
D'accord.
Ñu ne jigéen moo ma tiré, gars loolu la ñu wax.
Jigéen moo la tiré.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne ñoom mën nañ ko témoigner, dañu gis nañu quoi.
Ñoom dañoo gis loolu.
Waaw, gis nañ gel bu doon tiré quoi, ñu ne jigéen la. Mais man heure boobu mënu ma woon gis loolu, talu ma woon loolu quoi, dëgg Yàlla.
Alors ñu ñëw si acte biñ la tiré noonu. En tout cas ñu wax les forces de défense et de sécurité rek, ñu bañ a peut-être préciser parce que amuñ ci dara lu ñu leer. Mais biñ la tiré bal bi, say xarit ñëw, ndax ñoom tamit dañoo continuer di tirer ay grenades lacrymogènes wala ñoom benn instant reculer nañ ndax sentir nañ ne am na ku ñu jam ak yooyu noonu? Loolu yaa ngi koy fàttaliku?
Maa koy fàttaliku, reculé wu ñu de, reculé wu ñu parce que man bu ñu ma tiiree mun naa la ne gars yi yëpp dañ ma topp, ñëpp a ma topp, ñu taal seen oto dugg si mel ni ñu bugg a topp.
Biñ la tiiree, ñoom dañ doon ñëw si yow.
Bu ñu gisee gars yi fob nañ ma ba pare, bu ñu gisee gars yi fob nañ ba di dem ak man pour dem hôpital, dañu taal seen oto bi, ñu ñuy waaj a topp, ñu mel ni ñu ñuy topp. Man leen bu ñu toppee rek teg leen ma si digg tali bi, mais dañu tourné taxaw si pharmacie bi jàkkaarloo ak ñun.
Mais lan moo tax nga ne buñ leen toppee rek nañ la teg ci digg tali bi? Lan moo tax nga wax ko say xarit?
Non, dama xam ne ñoom mun nañu sauver, mais man daw ma leen heure boobu. Heure bu def nañ loo xam ne du yoon, naruñu tirer bal ba di tirer sama tànk. Moo tax ma ne bu ñu ñëwee rek nga teg leen ma fii.
Moment boobu da nga bëggoon peut-être say xarit ñoom ñu bañ leen a jàpp wala ñoom tamit leneen bañ leen dal.
Waaw, damay bañ ñu bañ leen jàpp quoi, loolu laa doon bañ parce que ñu ngi doon xeex. Boo gisee ñu topp ñu mooy le combat continue. Kon man demee na noonu, mun nañ ma tegee noonu si digg tali bi, xam naa ne du ñu yëg sama kaw tamit. Bu ñu ñëwee dinañ taxaw quoi, ñu gis ñoom tamit lu ñu def ba pare. Waaw, bëggoon naa ñu gis lu ñu def quoi, waaw.
D'accord, boobu bëggoon nga ñoom ñu xam ne yow def nañ la li.
Waaw, parce que ñun ay xeer lañ doon sànni. Bëggoon naa ñu xam ne ñoom tiré nañ ma bal, ñu gis ko quoi, lu ñu def sama tànk bi.
Say xarit yi yab la yóbbu la di la yóbbu hôpital, moment boobu teguñ la si oto, teguñ la si moto, teguñ la si dara?
Non, amuñu temps boobu noonu. Comme nu ma la ko waxee, le combat continue heure boobu. Gars yóbbu nañ ma hôpital, déposé nañ ma fa, dellusiwaat nañ ci terrain bi, le combat continue. Même pas 30 minutes ñu andi keneen.
D'accord, mais kon dañ la téye daw ak yow ba hôpital ak tànk ak tànk, loxo loxo.
Waaw, noonu la, tànk tànk, loxo loxo, groupe ñu daw ak man ba hôpital. Hôpital bàyyi ni régional fii.
D'accord, mais heureusement hôpital bi soriwul la quand même.
Waaw, heureusement hôpital bi sorewuñu, benn tali bi la tout droit ba foofu.
D'accord, bi nga àggee hôpital aussi, foofu tamit accueil bi nan la fa demee woon ak nuñ la teertoo yooyu noonu ba jël la vite fait faj la?
Non, bu ma fa eggee c'était dur tamit foofu ah, parce que gars yi dañu ñëw teg ma si lal bi. Booy xam ne ñii dañu bëgg a seetaan booy déconné si hôpital bi foofu, ñu ne dañuy taal hôpital bi, commencé saccager.
Lan moo tax ñoom ñu déconné?
Parce que bëggoon nañu gars yi jël ñu commencé ñu faj automatiquement. Naru ñu bàyyi noonu ñu tëdd noonu quoi. Dañu bëggoon sàggane gars yi, loolu moo leen métti.
D'accord, mais bi nga ñëwee hôpital aussi, faj ñoom tamit ni ñu leen war a toppatoo, toppatoo nañ la?
Bon, toppatoo nañu ñu war a toppatoo, mais foog booy révolté ba pare balaa loolu di am.
D'accord, alors moment bi nga nekk hôpital aussi, say xarit wëññeeku nañ dem nekkaat ci combat beeg yooyu, Ba tey lan moo nekkaatoon sa xel moment boobu noonu?
Moment boobu daal, man si biir hôpital bi, nañu fajoon sama tànk rek laa doon gis quoi, parce que heure boobu maa ngi doon sentir douleur.
Moment boobu nag yaa ngi sentir métit bi.
Sentir métit. Heure boobu nañ ma piqûre ma nelaw rek laa leen doon ñaan, loolu rek laa leen doon ñaxtu man. Nañ ma piqûre ma nelaw, ñu dugal ma bloc, loolu rek laa leen doon topp. Ñii ñoo fa newoon, ñii ñoo fa newoon di ma jël en charge. Ah, ñoom ñoo doon teg docteur yi soog, ñoom ñoo newoon di gérer affaire yi. Après man dañ ma mujjee piqûre ma nelaw, mu mujjee yeew réanimation, mais balaa may yeew yàgg naa nelaw foofu ah.
D'accord, mais souvent boo demee hôpital automatiquement nii te yóbboo aussi xaalis, souvent dañ naan nañ ko tegee ne ba xaalis ñëw wala peut-être ba sa mbokk ñëw. Mbaa yow cas boobu dalu la?
Non, ñun cas boobu daluma, cas boobu daluma, parce que bu dee xaalis la, gars yi laaj nañu money quoi, laaj nañu money guddi bu laaj nañu xaalis sax. Après xam nga, foog naa maa ngi doon nelaw, mais dégg naa kii moom la ñu laaj xaalis bi, mu woo sama papa ko expliqué ko. Mu kooku andi xaalis ma ne foo yónneel xaalis daal, dafa andi xaalis bi. Ñu ñëw guddi bu andi xaalis, ñoo toppatoo ma pour ñu mun ma faj quoi.
Mais dañ la envoyé xaalis ba pare ñu door laa laal, wala laal toppatoo nañ la ba pare xaalis door ñëw?
Bon, man après man dañ ma dugal bloc quoi, automatiquement dañ ma dugal bloc, ma xamul.
Moment boobu mënoo xam lu xew.
Ñii ñoo mën a témoigner loolu quoi, parce que nekk naa fa daal booy 23 heures, xam naa balaa may dugg bloc quoi. Gulee naa fa quoi, mais bu ma duggee bloc, buñ ma piqûre seen anesthésie bi jeex na quoi, man après xamatuma lu xew ah.
D'accord. Boubacar, nga nekkoon vraiment yor say ñaari tànk, nekkoon say activité, mën nañoo xam aussi lan nga doon def lu weesoo lu dul manifestation? Ban activité nga doon def? Da nga doon liggéey, da nga doon jàng, wala lan nga doon def?
Man maa ngi doon liggéey. Dama doon liggéey, dama newoon ci benn entreprise LONASE, may jaay ak sama yaay. Yor kees di jaay PMI quoi, pari foot. Mooy parier bi nii quoi. Si biir loolu dama doon tamit di def lavage auto, di si jàngale auto quoi, waaw.
Yaa ngi doon vaquer toutes ces occupations.
Waaw, parce que man maay soutien famille, maay góor si biir kër bi tamit. Comprends nga, loolu moo tax sax sama yaay liggéeyatul.
D'accord. Alors loolu leeral yi am na solo, mais après nga ñàkk sa ñaari tànk bi, nga ñàkk sa benn tànk autant pour moi, ban lan nga ko nan nga ko dundee?
Waaw, man dama ko jàpp ne la vie continue ah. La vie continue, tànk rek laa ñàkk, kon nag ñàkkuma bakken, kon sant Yàlla quoi, la vie continue, mun naa ko dund, waaw. Noonu laa ko jàppee rek, la vie continue quoi, waaw, parce que deewuma rek, sant Yàlla. Am na ñu ci dee, man tànk laa ñàkk, kon bàyyi ma gëm Yàlla, mun na am lii moo gën a moo tax Yàlla def li ci man quoi, waaw.
D'accord. Moment bi ñu opéré sa tànk bi ba tey jii ngay doxee ak beeke tey jii, vraiment amoo loo xamante ni tey touché na la si sa biir xol ba nga xamante ni tey métti na la quoi?
Non, des fois tamit sa xol daf koy laaj, des fois sa xel dem si tànk bi, mënul ñàkk quoi. Des fois xel bi dem si tànk bi, nga bugg a def activité yoo xam ne yàgg nga ko def, te tànk bi moo fa new, doo ko mun def quoi, waaw. Des fois yooyu daf lay laal sa xol, mais la vie continue, waaw. Benn moment la nii rek, après nga bàyyi mu romb quoi, waaw.
Bi lépp amee après, retour si sa famille bi ak koñ bi, noo ko doon dundee ak seen waa koñ ak yooyu noonu?
Waaw, sama waa koñ moom taxaw nañ ma tamit ah, ñëpp lañ ma doon seeti hôpital. Bu ma ñëwee tamit ñëpp a ma doon seeti ah, waaw. Gars yi dañu motivé wu, gars yi moom dañ ma doon seeti bu baax, waaw. Mais dañ ñoo fekk tamit maa leen gën a pare tamit, parce que man moom sa gère quoi, waaw, sa gère.
Si côté leader yi aussi, ndax am na ñu la jot a seet si, moo xam si ay homme politique wala ñoom?
Waaw, leader yi moom, opposant bi dañ may dee seeti, surtout parti Pastef, waaw, comme ñoom ji Mari Sagna ñëw na fi, ñëwaat na fi, waaw. Parti Pastef bi tamit am na ay adjoint au maire dañ may dee seeti, ñu bëri dañ may seeti, madame la députée bi, ñu bëri daal dañ may seeti quoi, de temps en temps, waaw.
D'accord. Ñu ñëw fekk la nga takk bracelet Pastef si sa loxo bi, lan lay signifier ba léegi nii combat bi?
Ah, day signifier ba léegi ñun bàyyi ñu quoi, waaw. Tant que amuñu ndam moom du ñu bàyyi, le combat continue, te gëm nañu tamit lu ñuy xeex dinañ si jot quoi, gëm nañ loolu dañ siy jot, moo tax mënuñu bàyyi quoi, waaw. Ba léegi ñun ñu ngi dund Pastef bi, parce que ba léegi.
Ba léegi yaa ngi continuer di wéyal activité yeeg yooyu?
Waaw, ba léegi manifestation boo amoon tey damay dem. Waaw, boo amoon damay dem, waaw, damay dem. Sant Yàlla quoi, deewu ma moom ah, la vie continue, boo amoon tey sax damay dem, waaw.
Dafa am cofeel bu dox sa diggante ak Ousmane Sonko, wala dafa am Loo ñu mën a nettali loo xamante ni tey moom moo la gën a motiver, gën la pousser aussi ak engagement bi nga am?
Waaw, Sonko joxuñu lem, joxuñu suukar, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. Waaw, du ma leen man sax, mais ñun ñoo ko bëggal suñu bopp, askan bi moo ko bëggal boppam quoi. Sonko ñoo ko jël teg ko suñu biir xol quoi. Waaw, ñoo jël Sonko def ko si ñun, waaw.
D'accord. Alors moom mu nekk tey ci kaso bi en tant que ku engagé nekkoon ci terrain bi di xeex ba tey li la dal dal la, lan ngay wax tey Ousmane Sonko boobu nga xamante ni tey moom moo tax tey ngay xeex?
Waaw, xanaa di ko ñaanal. Waaw, maa koy ñaanal bu baax quoi, di ko ñaanal bu baax, parce que lu mënul ñàkk tam foo mu am. Waaw, te genre combat bi boo ci nekkee, gars yi nu ñu lay buntu xatal boo tëj la rek la ñuy wut, mais na muñ rek parce que day jeex. Ñun Sénégalais yi seetaanuñu ko, du ñu bàyyi combat bi. Ça dépend si ñun quoi, du moom sax. Ñun bu ñu bàyyul rek, moom du bàyyi. Waaw, fu mu nekk noonu nag neexul quoi, wax dëgg Yàlla neexul, mais du lu yàgg quoi, yàggatul sax, yàggatul. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, na si jàpp rek parce que ñun bu ñu ñun bàyyuñu quoi, tant que bàyyuñu bu mu bàyyi, na si jàpp rek. Waaw, parce que lu ñuy xeex dëgg la quoi, waaw.
Boubacar, ñi lay seetaan xëy na mbir mi touché na leen lool, lan ngay wax ñi lay seetaan ak commentaire yeeg yooyu ak Sénégalais yi d'une manière générale ci action yi am yëpp?
Waaw, man daal maa leen di jërëjëf nag, di leen jërëjëf, di leen xamal ni man lu ma dal nii mun na dal ku nekk, mënul ñàkk. Waaw, adunaay demee nii, luñ doon xeex tamit dëgg la quoi. Waaw, dëgg lañ doon xeex ba lii fekk ma fa, kon maa koy sante Yàlla tamit. Waaw, ñu xam ne tamit lu ñuy xeex dëgg la, le combat continue.
Mën ngeen koo jàppale ah aussi su fekkee ne aussi pare nga pour joxe sa numéro, parce que ñàkkul ne ñu lay seetaan dina am ñoo xamante ni ay bonne volonté lañ nag ñu ni mel. Boubacar, ma bàyyi la nga joxe sa numéro pour ku la bëgg a woo aussi dimbale la ak yooyu.
Ok, waaw, man sama numéro 78 la, 78 013 42 99.
D'accord, 78 013 42 99. Ñu ngi toog ak yaay Boubacar Diallo, Boubacar Diallo bi fi toogoon tout à l'heure te ñàkk tànkam, tànk càmmoñ bi. Maman, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la aussi nga nuyoo ñu lay seetaan.
Maa ngi leen fay, ça va, na ngeen def? Ça va bien, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Yow yaay Boubacar, ma bàyyi la nga nuyu.
Waaye maa yaay Boubacar, mooy sama taaw.
D'accord. Alors sa doom li ko dal dal ko mu ñàkk si tànkam, en tant que yaay noo ko dundee?
Métti woon na trop, métti woon na, métti woon na. Bu ma ko xoolee dama koy yërëm parce que dafa bëri woon activité, xale bu bëri woon kii la, dafa njaflafoon trop. Bu ma ko xoolee léegi nu mu mel nii dama koy yërëm, may sant Yàlla.
Moment bi ko action bi di dal mu génn di manifester wu, lii dal ko, moment boobu yow teewloon nga ko yëg?
Waaw, ñoo fi toogoon, ñu doon ataaya, ñu dégg manifestation, gaa ngi doon manifester. Moom teelul dem sax, toogoon na ba ay 18 heures, mu ngi toog fi. Bu ne day dem, fekk sama grande sœur moo jóge woon Dakar, mu ne ko doo dem, mu ne ko bul dem Boubacar, yaa fi nekkal paa bi, ñun amuñu góor, ñun suñu famille amuñu góor, sama papa, ñun jigéen ñi rek la. Léegi mu ne ko yaay toppatoo paa bi, yaa koy sang, bul dem si manifestation bi. Mu ne du dem. Mais dañ toog benn moment ay 18 heures yooyu, mu génn taxaw nii, xam naa dafa gis moromam yi di dem, mu ñëw rek simmeeku, muy sol dàll. Sama grande sœur bi mu ne ko Boubacar fooy dem? Mu ne ko maa ngi ñëw damay seetaan. Mu ne ko bul dem. Mu ne ko bàyyi ma dem, sama morom yëpp ñu ngi dem, damay dem, mënuma toog. Noonu la dawee, kooku toppoon na ko sax pour téye ko, mu daw dem. Mu dem, yàggul sax ñu woo sama frère bi, ñu ne mu moom moo ma xaw ma moo ma woo xaw ma, waaw moo ma woo, jotuma, mu woo jabaram, jabaram mu woo ñu, mu ne Boubacar laal nañ ko. Fekk ma demoon sangu, man ma doon sangu sax, dafay benn image moo ñëw si man ni Boubacar dañ ko tiiree dafa dee. Ma génn si may ne sama mag bi Boubacar de maa ngi sangu, mais ni da image dafa am image bu ñëw si man, mais nii dañ ko tiiree.
Xanaa boobu da nga doon sentir ne sa doom peut-être mu ngi si benn jafe-jafe ak yooyu?
Xam naa dama ko sentir daal, dama man daal image man loolu ba léegi affaire bi dafa ma kii. Dama ñëw may sangu, ma doon sangu nii rek, mu am image bu ñëw si man, mais ni dañ ko tiiree mu dee. Ma génn si may ne sama mag bi eh Boubacar de maa ngi sangu, mu am benn moment mais ni dañ ko tiire. Yàggul sax sama grande sœur bi jël téléphone bi, mu ne ma dégg muy wax, mu ne nga ne lan laal nañ ko. Ma ne ko mu am laal nga laal nañ ko.
Si la sama grande sœur bi bay portable, mu ne ma: "Maman, ñu ne Boubacar laal nañ ko." Ma ne ko: "Dee na, dañ ko rey." Ma ne ko: "Du wax naa la ko, rey nañ ko ba pare." Après si laa ñëw, ma dugg si biir solu, ma woo sama benn sœur, ñi ànd dem hôpital. Waaw, bu ma eggee hôpital, gis naa foofu fees na, moromam mi ñëw na song ma, ñuy jooy, ñuy kii, mais kiiw ma, maa ngi àndoon ak sama sang-froid rek. Ma ne leen: "Kon dafa dee?" Ñu ne ma: "Deewul, tànk bi la ñu laal." Waaw.
Tey nga gis ko nu mu mel nii, ndax mu ngi àndoon ak ñaari tànkam, wax nga ko jàmbaar la woon si biir kër gi, mais tey boo demee ba mu ñàkk benn tànkam tey, ak activité yi mu doon def yu si bëri mënatu koo def tey jii nii, loolu aussi lan la wàññi si yow?
Wàññi na lu bëri si man, wàññi na lu bëri, parce que moo doon toppatoo paa bi, moo ko doon sàng, mënatu ko. Waaw, ñun ay jigéen rek ñoo fi nekk, moom rek mooy góor fii si kër gi. Métti woon, métti na torop, wàññi na lu bëri, parce que man dama doon liggéey, arrêté naa sama liggéey di toppatoo paa bi. Yàq na sama liggéey, waaw.
Alors ñu gis ba tey malgré lii am na, mais ba tey dafa sóobuwaat si combat bi. Dem na sax ba wax ne bu gisaatee manifestation dina si demaat, mu ngi continuer di wéyal activité am en tant que yaayam. Ndax yow ànd nga si moom dogal bi nga xamante ni jël na ko?
Non, ànduma si. Chaque fois damay xuloo ak moom si loolu. Nee naa ko mu arrêté parce que wóorul, mun na demaat, gars yi kii ko, gis ko, parce que dañoo soxor, mun nañ ko tiire, ñi rey ko wala ñu dóoraat beneen tànk bi. Chaque fois dama ko ne bu mu dem, waaye day forcé dem. Ànduma si de, wax dëgg Yàlla.
Bi nga ko waxee moom, lu mu la wax?
Mu ne ma day dem, loolu la ma wax. Mu ne ma day dem. Ma ne ko: "Kon demal ñu jekkali la, comme loolu nga bëgga, demal ñu jekkali ñu noppale ko." Loolu laa koy wax chaque fois buy dem.
Boo amee message booy tàggatoo jëmale ko si Sénégalais yi, manifestation yi bu amee dina am ñu ñàkk seen bakkan, am ñoo xamante ne aussi dañu ñàkk seen cër ak yooyu noonu, message booy lancé pour jàmm mën a dellusiwaat aussi lan la?
Message bi may lancé daal, ñun yëpp sénégalais lañu. Waaw, force de l'ordre yi tamit nañu xool xale yi, seen doom lañu, seen rakk yi lañu, seen jarbaat lañu. Ñu bàyyi di tiire bal xale yi, comme yoruñu dara, xeer rek la ñu yore. Loolu laa, message boobu laa am lu may wax, waaw.
D'accord, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
Boubacar sama rakk, sama jarbaat la, ndaxte sama grande sœur moo ko jur. Voilà, mu nekk nit ku actif, nekk aussi tamit nit koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla courageux. Voilà, mbir mi bu mu amee, man maa ngi woon sur le terrain, pharmacie Néma. Voilà, ci boutique laa nekkoon nag. Bi ma nekkee ci boutique bi, am li ma doon jënd ndox, du ma fàtte, ndox sachet laa doon jënd. Voilà, ma dëgg nag ay yuuxu. Bi ma dëggee yuuxu, ma ñëw, ma tiim ko en tant que direct, sama yaram nangut. Voilà, ma woo yaayam bu ko jur, sama grand sœur bi, jotuma ko. Ma woo sama soxna, soxna na woo, na ma jox téléphone bi mama, mooy yaay Boubacar, mu jox ko. Ma ne ko: "Ah, lii moo xew." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Sama jarbaat bi dañ ko laal bal ci."
Boobu ñëw nga ba tiim Boubacar, fekk action yi am na.
Action bi am na, tiim nañ ko. Voilà, comme tiim nañ ko, gis naa tànk bi, voilà, direct mu ngi tuuru. Voilà, sama yaram mënul, sama xel dem direct d'abord ci yaayam.
D'accord, bi nga woowee yaayam.
Voilà, bi ma woowee yaayam, jotuma ko, ma woo sama soxna, sama soxna laa jot. Après sama soxna daal di jox téléphone bi grand sœur bi. Voilà, ma daal di ko expliquer lu mu xew. Après mu ne ma ok. Voilà, ñu dem hôpital. Mais bu ñuy dem hôpital d'abord, Boubacar fi ñu ko teg kontaanuma ci, mais jamono boobu, instant yooyu dootal loolu. Waaw, parce que daañ nooñu arrêté ay ambulance. Man dem naa bi ci hôpital bi, ambulance fekk mu ngi taxaw urgence, ma di ko woo pour mu dem jëli benn blessé, mais nanguñu. Mais garaaw far may daje ak gars yi, ñu ngi koy teg ci benn tableau orange, di ko yóbbu hôpital.
Boobu la doon nettali que ne dañ ko see teg, mais nee nga bi nga demee hôpital, fi nga gis ñu teg ko kontaanoo, fan lañ ko tegoon?
Non, fi ñu ko teg ci tableau bi la. Man maa ngi doon waaxu pour ambulance mën a ñëw, mais nag ambulance bi, bu ma ko expliqué gars yi, li faalewuñu ma. Léegi bi may wàññeeku tak génn ci buntu bi, ñu ngi dugal Boubacar ak ci tableau orange bi, ñu dugal ko urgence. Mbooloo bi nag ñëw. Voilà, bi ñu ko tegee foofu nag, Yàlla def nag benn médecin moo ñu gën a si. Voilà, ku góor la, mu ne lan la, ñu ne ko bal moo ko lal ci tànk. Voilà, après mu ne ñu nañu génn. Ma ne ko non, man sama jarbaat la.
Voilà, après si la ñu gi ñeneen ñi gën si ma ñëw ma taxaw foofu ak moom. Voilà, gars yi di fëgg buntu urgence ba dem ba dajji buntu urgence bi.
Mooy ñi doon manifester tey te toppoon ko.
Te toppoon ko. Pourquoi nag loolu? Parce que jëluñu ko, bëgguñu ko jël en charge. Léegi si laa jékki-jékki woo benn adjoint au maire di nekk recteur. Ma woo ko, bi ma ko woowee ba pare, ma daal di ko expliquer les faits. Mu ne ma: "Ana papam?" Ma ne ko: "Papam nekk ko fi, man maa fi nekk nijaayam." Léegi si la ma ne léegi ma wax tuuru papam. Mu ne ma léegi ok, papam ñëw hôpital bi ñu wooyee, ñu daal di ñu yóndee xaalis. Bu ñu yóndee xaalis tak, après mu retiré xaalis bi war leen jox pour ñu dem jëndi ordonnance. Si la ma woowaat encore recteur bi, mu ne ma léegi xaalis boobu noonu garaawut, léegi xaalis boobu dañ koy rembourser ñoom, ordonnance yi ñuy jënd ñun dañ koy rembourser. Léegi Boubacar dañ koy jël en charge. Depuis bés boobu ba keroog bu muy génn jóge ma hôpital, bépp ordonnance bu am ak bépp li nga xamante ne da koy day naan, da koy lekk, Pastef moom moo ko gérer. Benn ordonnance jegewul ci suñu xaalis ñun.
Loolu yëpp commission bu Pastef yi ñoom ñoo am taxawaay boobu.
Moom moo ñoom ñoo am taxawaay boobu, parce que li tax mu am taxawaay boobu, tey bu meloon leneen kenn du ko doon génne xaalis, bu meloon neneen kenn du génne xaalis aussi tamit. Te dañu xam ne ni aussi tamit, wax dëgg fa Yàlla, Pastef amuñu li nga xamante ne xaar ma Yàlla, soit nga blessé ci tànk, nga xoosu, nga gaañu, nga am góom ci tànk, mooy nga manifestation bi loolu dal la, dañ lay jël charge. Parce que su ma fàttalee ko ni 13 personnes ñoo fa nekkoon, kenn ki moo gaañu, mooy ku ñu laal ci baat.
Mooy ki décédé sur le coup.
Sur le coup, kooku mooy gaa décédé, ak Boubacar sama jarbaat bu ñu tàgg dagg tànk yi, ak ñeneen ñi. Am na koo xamante ne sax si cëram lañ ko laal ci nakk bi. Voilà, ñooñu yëpp man maa géré woon seen ordonnance. Ordonnance bi naka lay demee? Dañuy bind ordonnance, bu ñu ko bindee ba pare, ma photo ko, envoyé ko recteur bi, adjoint au maire, mu calculer lu nekk ci ordonnance bi, yóndee xaalis. Bu yóndee xaalis, ñu jënd ordonnance yi. Fekk lekk bi ak naan bi bokk ci li ngay jënd ndox wala ji ngay jënd jus wala parfois ay sandwich, yooyu bokkul ci ordonnance bi. Voilà, noonu la ñu nekkee foofu. Voilà, sant Yàlla. Mais nag aussi tamit nit ki tamit da ngay wax si akulaay taala. Beneen côté bi, nit ku ne fi ngay liggéey foofu ngay jaamoo Yàlla. Ci biir hôpital bi am na ñoo xamante ne taxaw nañu tamit. Voilà, am na ñoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, bu doon dëgg dafa neex Yàlla, taxaw nañu. Parce que man nu ma doon nu ma neexee laa doon dugg foofu, famille bi tamit nu ñu doon neexee lañ doon dugg foofu noonu. Voilà, te aussi des fois xaalis bi day tardé ñëw, ñoom ñu jël seen ordonnance, seen garab def ko ci, après ñu remboursé.
D'accord. Alors mais taxawaay bi ak ni nga ko expliqué nii, mën nañoo xam aussi ñaata dur la am si ay bés wala ay mois laataa mu doon génn?
Waaw, am na ay weer, am na ay weer, def na ay weer, def na ay weer, parce que man samay activité dama kaa bayoon ngir ñoom.
Ba mu ko dalee, frappé na ñëpp, si tout le monde, ah, ñëpp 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 daf leen laal. Donc mais ñun luñ si am mooy soutenir ko moralement. Xëy na am na ñuy renforcer di si dugal seen ay moyens, bëriwul. Gis naa waa Pastef du ko jàppale si benn côté, mais ñun xëy na même bu ñu deful sax, bu ñu joxewul financièrement, mais dinañ ko jàppale moralement. Mu nekk koo xam ne ni waxuma la dëkkandoor, mais sunu deret la, sunu nit la, sunu doom la, sunu xarit la. Mais manifestation yi ba mu commencé ba ñuy reprendre mu tane, man en personne ak ay nit ñëw nañ jéem a waxtaan ak moom pour mu toog, mu bañ a dem. Mais da ngay gis ni dafa engagé wu, déterminé wu si lu muy def. Maintenant loolu si responsabilité wam la, mais man su ma sañoon dama ko doon ne mu toog, mais dafay engagé wu, da ngay gis ne dafay jiitu kooku.
Ngeen waxtaan ak moom ne ko jëlal lépp teg ci suuf, nga nekk ci sa mbir quoi, mais.
Ah oui, xam nga lu tax? Parce que du responsabilité moom kese, mais da ngay gis sa dëkkandoor nga am blessure wala nga am dara, mais nit ñi dañ fay impliqué wu, dañuy wax, dañuy daf leen di marqué, daf leen di frappé. Waxtuma kër goo xam ne ni yow da nga fay fréquenté.
Sa kër la. Man moom gënuma xam kër gi, moom fii la juddoo, mais man gënuma xam kër gi. Donc loolu da ngay participer moralement, sa taxaw dina la laal. Xam nga loolu moom c'est waxatuma si lu ma représenté. Man sama baay nekk chef de quartier, nekk président chef de quartier, donc ma nekk jëkkëram, sama xaritu yaayam, sama xaritu jëkkër la. Voilà, sama xarit la. Dégg nga, donc loolu da ngay xamee ne dama filtré wu si famille bi. Man de façon conseil bu ne def naa ko, mais dafa déterminé wu si lu muy def. Donc man damay jàpp ni bu ko nit ñi mënee jàppale moralement, jàppale ko financièrement, ah, nan ko def.
Su ma fàttalikoo bés bi bu ñu egsi ba fii, su ma leen gisee ne rek su ma xool day fees, te fees na ba pare sax. Bu ma toogee ci ginnaaw, dama la fàttali lu bëre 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 lu fi jaar. Ousmane Sonko desalantuñu lu dara. Ousmane Sonko desalatuñu ñun dara. Lépp lu mu mënoon, muy xalaat, muy dooleem, def na ko ci jeunesse Sénégal. Ñun nag ñoo ci des. Manifestation bu jotee ci Sénégal yëpp, Ziguinchor la ñuy renforcer ay gendarme, ay policiers. Ci Sénégal yëpp, boo xalaatee ñu ci dee, Sénégal ëpp, Ziguinchor ëpp, Ziguinchor moo ëpp. Sama jarbaat bi Boubacar, Boubacar anaga kaay. Su ma ko xoolee rek, su ma xool day fees. Ousmane Sonko dafa ñuy indil projet, projet la indi, du jëmoom la indi, dafa indi projet Pastef. Ku ko gëm ku ne ak ku ko gëmul ku ne, mais buñ demee bi ci biir, ñun gëm nañ ko. Mais gàcce ngaalama Boubacar, bu xëy amee ñooy ànd dem. Su ma ko xoolee sax damay jooy. Su ma xoolee ñaar tànk nu mu amee njëriñ. Mais sant Yàlla nag, ñu nelatuñu guddi, nelatuñu bëccëg. Képp ki nga xam ne Pastef nga bokk, bu yóbbee xam nga gaa yi ñu ci kaw. Ñun Pastef moo ñu lañu gëm, moom lañ bëgg. Man Abdoulaye Bari, mais Ziguinchor sonn nañ. Boo fi waxee Ousmane Sonko, ñu wër la. Boo takkee Barcel Ousmane Sonko, ñu lijjanti la. Soo ne Ousmane Sonko laa gëm, Pastef laa gëm, ñu feexal la. Ñu moom lañ gëm jusqu'au présent ba léegi. Loolu dafa nar a jeex, injustice moo dafa nar a jeex. Ousmane Sonko dafa yee xel yi. Ousmane Sonko dafa yee xel yi fu mu nekk noonu. Incha Allahu rabbi, man gëm naa ni Ousmane Sonko dina si génn si kattanu Yàlla.
Bii mooy protège bi nga doon wax.
Bii mooy protège bu ma doon wax bu Boubacar Bari bi muy nii. Patriote yi, gàcce ngalaama, def ngeen lépp li ngeen war. Ousmane Sonko muy si prison bi, mais lépp lu war ci ginnaawam, xam naa ne yëg na ko, dara umpu ko, ñu ko koy def. Yàggul sax bu ñu fi ñëwee ñu indi ko par vol lañ koy jëlee, ah, par vol lañ ko koy jëleel aller retour. Moom ak yaayam jëlee na ko vol. En dernier moment lañ ko defal beneen tànk. Yàggul noonu la jógee Dakar, ñu teere ko, ñu ñëw ba fii. Kon nag patriote yi, bàyyi ñu dara. Patriote famille la, sëñ bi. Dama ne patriote famille la. Patriote yi yoo fa xam ne dañ am dignité, dañ am valeur, xam projet bi fu mu lañ jaral ñu xeex projet. Est-ce que xam nga gars yi dañoo xamul luy projet bi. Bu ñu xamul lu ci projet Ousmane Sonko bi, kon duñ nekk di rey nit ñi. Man dama bëgg Ousmane Sonko bu toogee, mooy la laa koy njëkkee laaj: ñu rey ñii ak ñu leen rey, nañ def enquête. Xale ñu xam ne dañoo dàmm di blessé, dañuy af enquête ñan la. Parce que nguur bu ñëw rek ñu ne noonu nii la ñu bàyyi. Kon loolu projet bi dañu bëgg mu dem ci kanam. Santé bi doxul, njàng bi, étudiants yi instant yi nii actuellement nii école bi ubbeegul. Suñu rakk yi ñuy nii mënatuñu jàng, suñu jarbaate mu ñu tudde dem jàngi. Boubacar muy nii.
Ñu ngi woon fii si quartier Grand Dakar bu Ziguinchor.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, mu nekk ab benn ndaw boo xamante ni di wuyoo si turu Boubacar. Moom nag si ab manifestation bi amoon, tombé woon si mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mais activité bi nag, manifestation fii la xewee woon, fii si diwaanu Ziguinchor. Mu daal di si ñàkk ab benn tànk càmmoñam. Yéen a déggandoo aussi témoignage bi nga xamante ni nijaayam def na ko, waaye aussi dëkkandoom, doomu chef de quartier bi, yaayam aussi daal nay wax. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni ñoo ko déggandoo. Dieng Sa moom moo nekkoon si caméra bi, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Woy leen di topp Sénégal 7 si lépp luy xabaar, jafe-jafe askan wi, lépp luy actualité fii si diwaanu Ziguinchor ak li ko wër. Danañ ci am taxawaay bu am solo. Di leen jox dig daje ba beneen yoon si Ziguinchor ak yeneen diwaan. Jaa ngeen jëf.